Mbas mi di gën di faat bakkan, 15 ñoo ci ñàkk seen bakkan ni ki démb. Bac beeg bac bi nga xamante ni démb lañu ko tàmbali ca Pekes, 15 candidat la ñu teg loxo ndax ne dañu doon tricher. Ñoom ñëpp di ay candidat libre. Altine lañ leen di yóbbu ca procureur de la République. Étudiants yi xiifal ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, am na keneen ku ñu yóbboo ci service médical, ñetti ci ñoom ña nga fa. Université googa ëllëg la étudiants yi di jël seeni vacances ba 4 fan ci weeru octobre. Fileek 5 fan ci weeru août nag, sàkku nañu ci étudiants yi am néeg ngir ñu delloo seeni caabi. Ci wàllu politique, Moussa Tine, du ñàkk dégg ngeen ko démb ci seen émission Yoon Wi fii ci rajo Futurs Médias. Mujjee daal mu ne daal bu sañoon kujje politique bi def benn liste ci élection yi ñu jëm. Njiital Alliance démocratique Penco dafa jàpp ne loolu rek la ñu mën a def ngir daaneel Macky Sall ak régime am. Di ngeen ci dégg gis-gisu PDS ak Grand Parti bu Malick Gakou. Xibaari biti réew daañu ci ànd ak Nafissatou Sila, tàggat yaram Georges Déthié Diop, li ci yéene kay yeeg Mohamed Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM, xalaat gi tukkee ci Moussa Tine, njiital Alliance démocratique Penco la ñuy waxtaane.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo faree ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree kook lu ñeel mbas mi, bilan bi mu ngi gën di yokku, tiisit di ci gën a yokku. Démb 15 bakkan ñoo ci rot, mu di record it ci cas positif yi ak cas yi nga xamante ni ñoom la ñu nekk ci di faj ci jamono ji. Mohamed Ali Mouba.
Jàngoro ji mi ngi law Sénégal, loolu kenn naatable wu ko, ndaxte boo xoolee ci chiffres yi di nga gis ni ci test yi 4201 jot nañ ko def. Ci chiffres yooyu, 1075 yi yépp dañoo am coronavirus. Naka noonu itam, boo xoolee bu baax, 15 nit ñàkk nañ ci seen bakkan pour bésu tey bi. Chiffre boobu nag mun nañ jàpp ni chiffre bu élevé la, ndaxte Sénégal géej na am li nu mel. Lii mooy ñetteel yoon mu am chiffre bu élevé noonu, gannaaw record bi mu amoon ci février, 18 morts, ak ci juillet, 16 morts. Beneen chiffre bu am importance mooy nombre nit yoo xamante ni ba léegi nii ñu ngi ci traitement ci hôpitaux yi wala ci kër yi. 13 157 cas ba léegi nii ñu ngi ci traitement, wéruñu. Waaye nag mun nañ ci am espoir, ndaxte vaccination bi mi ngi continuer, nit ñi ñu ngi dem di ñàkku ji. Démb rek 49 290 nit jot nañ leen vacciné ci réew mi yépp.
Mohamed Ali Mouba, meeru Bambilor moom ñaar ci ay frère am ñoo ñàkk seen bakkan ci feebar bi di mbas mi ci ñaari ay bés dong. Muy nag lu ko jaaxal lool. Leneen it lu ko jaaxal mooy ni virus bi di lawee ca Gorom 2. Ndiagne Diop daal di wóolu sax sous brigade d'hygiène bu Rufisque ngir ñu pompel ko. Ñu ñëw pompe yenn ci ay kër ya ba ci bërëb ya ñu jaamoo Yàlla, ndax ne dañoo bëgg a baare yoon bi virus bi di Delta. Abdou Diouf Diagne.
Gorom 2 nekk ci commune bu Bambilor, bés bu Yàlla sàkk limu nit ñi nga xam ne ñoo amee jàngoroy coronavirus di gën a yokku, ñiy faatu tamit. Meeru commune ba nga xam ne lu yàggul dara rek ñàkk na ñaar ñoo xam ne jege nañu ko ndax jàngoro joojule, di wax nag fii ak askan wi, Ndiagne Diop.
Gorom 2 mooy dañu bari ay cas. Man mii di wax, démb sama mag suul nañ ko bi Tabaski desee 3 jours, sama beneen mag ak ñeneen dans le même village de Gorom 1 ñàkk nañ fi lu war a tolloog juróomi nit yoo xam ne ci pandémie bi. Tey boo demee ci kër yi, am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci biir kër yi, moo leen dal. Population commune Bambilor, fu fi waay ne, maa ngi lay tàllal loxo di la ñaan lépp loo man ci ñàkku yi nga wax nit ñi nañu dem ñàkku ji.
Li gën a yéeme mooy ñu bëri si ñi nga xam ne ñooy dund ak jàngoro jooju ña nga tëdd seen ay kër. Ngir nag fexe ba jàngoro du law ci yeneen gox yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, ci la ñu woowaa sous brigade de l'hygiène de Rufisque ngir ñu indi seen ndimbal la. Ab opération boo xam ne dañu doon pompe kër yi nga xam ne ña fa nekk dañoo amee jàngoro ji ak jàkka yi, amal nañu ko ci guddi gi. Major Mamadou Thiam Faye.
Indi na appareil yu bëri, ah agent yi aussi ñu ngi fii, am na appareil grand débit mu ngi fii, am na oto yi, am na ay motorisé yoo xam ne dañuy fas yéene dugg ci kër yi nga xam ne affaire yi attaqué na leen, pompe également mosquée yi ak jàkka yi nekk ci kii bi aussi, yenn oto yi dugg ci artères yi, loo xam ne kii rek ñu jëm ko faagaagal, parce que sooy xeex ak koo xam ne gisoo ko fu nekk nga koy yaakaare. Moo tax aussi du ñu bàyyi dara foo xam ne yaakaar nañ ko foofu dinañ fa jaar, incha Allah.
Yeneen maire yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi, ñuy sàkku ci ñoom ñu roy si jëf ji, ndax tey ji jàngoroy coronavirus mu ngi yokku si lim bu takku ci département bi. Teyit bërëbu fajukaay yi am fa ay place lu jafe la jamono ji. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Bakkan yi nga xamante ni dañuy rot ci feebar bi di mbas mi, am na nag kilifa diine imam Mokhtar Ndiaye bi ne daal li mu bëgg mooy néew yi ñu bañ ci leen jëlee ca morgue ya indi ci jàkk ya ngir jullee leen. Moom mi bokk ci kuréel gi ëmb imam yeeg ulema yu Sénégal nee na risque yi daal nañ ko moytandiku. Ñu teewlu ko, moo nekkoon ganuk RFM Matin.
Waaw, fi mu ne nii situation pandémie bi, wax dëgg Yàlla, doy na waar trop, tax ku gis tey li xew, surtout si variant delta bi, nombre de décès bi bari na trop. Tey boo gisee ci morgue jàkka yi, yaa ngi gis tey ñaari corps ba ñetti corps ci jàkka yi, nga xam ne lii tey jéggi na dayoo. Ba tax na sax fu mu ne nii xam naa dañuy jël bientôt ay mesures. Bu fekkee situation bi continue nii, dañuy def comme ci première vague bi, ba ku faatooti nan lay yóbbu hôpital, nan la yóbbu hôpital, bañ la indi ci morgue jàkka yi, parce que tamit dafa wóorul. Parce que xam nga bu njëkk, actuellement sax noo koy def, képp koo xam ne indi nga sa néew ci jàkka ji, première chose lu ñuy demandé mooy ana certificat de genre de mort am. Bu la ko wanee, bu fekkee nu xam cause bi ko rey lan la, bu fekkee du Covid nu recevoir, bu fekkee Covid la nuñ la non non, bu ko fi indi, yóbbu ko hôpital. Mais pour beaucoup plus de prudence, li ñuy exiger sax, on va l'exiger même cette semaine, parce que ñuy jël corps yi di leen yóbbu à l'hôpital, nu tëjandi jàkka yi, morgue jàkka yi ba ci kanam incha Allah, parce que moo gën a wóor.
Mu nekkoon Imam Mokhtar Ndiaye, moo nekkoon ganuk RFM matin ni ki tey jii. Seetlu gi mooy am na nit ñoo xam ne ñàkku nañu ba noppi, ba pare feebar bi dab leen, ñu amee doomu jàngoro ji. Loolee nag am na ñu ci seen xam-xam màcc yu yëkkati ay kàddu ne daal vacciné wu, vaccin bi du la protéger à 100%, waaye ba fii daal vaccin bi rek la ñu jàpp ne mooy pexe ci Covid 19 bi leen, ndax dafay aar, daf lay moytandikul nga am ay cas grave. Ñu ànd ceeg leeral yu Awa Mbaye.
Docteur Mamadou Ndiaye ne bu ñu koy wéer ci xam-xam, ñàkk yi efficace suñu ci 100%, waaye jege na ko lool. Moo tax muy aar ñi nga xamante ne sax jot nañu ñàkku am jàngoroy mbas mi, ñu bañ a egg ci yenn tolluwaay yu graaw yi. Docteur Mamadou Ndiaye.
Di xamal nit ñi que vaccination, encore une fois, li ko tax a jóg mooy ñaari mbir. Vaccin dalay aar, soo ñàkkoo mu aar la pour ngir nga bañ a am feebar bi, wala bés bu fekkee ne yow feebar bi dal na la, fekk mu dalee la ndànk, mu tisati la ba doo am yenn mandarga feebar bu garaaw, du nekk lu garaaw. Donc vaccin bu nekk ci àdduna, dañ ne soo ñàkkee 100 nit, mun na am 80 yi wala 90 yi du ñu def feebar bi. Dina am ay lu toll ci peut-être 10 nit wala lu ko jege wala lu ko ëpp, ñooñu mun nañu def feebar bi, waaye feebar bi da leen di tisati, maanaam du leen sonal daal. Kon nag loolu ku ko am ci vaccin coronavirus, da ngay sant, da ngay daw ba fàttu.
Professeur Tandakha Ndiaye Dièye boobu xalaat la joxe ba noppi yokku ci li xew ci yeneen réew yi nga xamante ne jot nañoo ñàkk ñu bari ci seen askan, ndeem sax ñu ngi dund troisième vague.
Loolu dañ ko war a xam ni bu fekkente ni ñàkku nga, du tee mën nga am Covid, waaye du na mu doon mettee du ko mettee. Loolu mooy jàngat bi, ndax ñu bari dañoo yaakaar ni ku ñàkk doo am Covid. Déedéet, waxuñu loolu fenn. Dëkk yu mag yaa ngi nii, ñoom ñëpp ñàkk nañu, mais am nañu ñu ñàkk am Covid. Damay jox benn exemple rek au simple. Boo demee Angleterre, boo xoolee temps yi, fan yi mujj yi rek, ci ñu hospitalisé, boo leen xoolee, boo xaymaa 100 bu nekk, 40 yi ñu hospitalisé amoon nañu vacciné woon nañu, am nañ deux doses. Waaye ñooñu hospitalisé noonu, ñi ci ëpp dañoo wér. Lan moo tax? Li tax vaccin bi moom moo leen aar ba nga xamante ni yegguñ ci faatu yu bare yooyu. Loolu nag la ñuy wër fi mu nekk nii.
Boroom xam-xam bi ci wàllum immunologie ak vaccin di ñaax askan wi ñu wëy ci li nga xamante ne moom la ñu dooroon ci jamono yi, mooy ñëpp dam ñàkku ji ci bërëb ya ñu koy defee. Directeur de la prévention du docteur Mamadou Ndiaye ne ñoom ministère seen yoon wi ñu jël soppi wuñu ko, ñu ngi ci ñàkk bi soobu ci bu baax, te seen bëgg-bëgg mooy li ëpp ci askan wi jote ci ñàkk bi, mën a fagaru ci mbas mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Pekes nekk ci département bu Tivaouane, foofu 15 candidat ci baccalauréat bi la ñu teg loxo neex ne dañu doon tricher. Ñoom nag ni ki altine la ñu leen di yóbbu ci procureur de la République. Tricherie boobu leen nag mel ni dañ ko waajoon ba mu leer, ndaxte ay nit ñoo leen convoyé yóbbu leen Thiès. Ci noonu ñu wàccee leen ca Pekes, ñu fay defee examen yi ba noppi. Ña leen fa yóbbu ñoo leen doon yónnee texte épreuve corrigée yu baccalauréat bi jaaree ko ci WhatsApp. Autorité académique ya nag saisir nañ ci way kaaraange gi ngir ñu jéem a gëstu ba xam ña nekk ca gannaaw pexe boobule. Ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop.
Toll nañ ci 15 candidat yu doon def baccalauréat, ñu teg leen loxo ba jamono yi ñu ngi ci garde à vue ci gendarmerie bu Pekes. Ñoom de dañ doon tricher, ñu jàpp leen. Mbir mi nag li ko waral fii ci Pekes, ay defkatu ñaawteef ñoom ñoo organisé wu def benn bande, jël ay candidat, jële leen ci gox yu bari nag, jaare leen Thiès, Tiwaawan ba dikk fii ci Pekes ngir ñu mën fee amal examen bi. Ñoom sax dañoo corrigé woon épreuve yi di ko envoyé ci WhatsApp, waaye nag surveillant yi nga xam surveillant yi nekk ci lycée bu Pekes ak président jury yi, seen xarañte moom moo tax ba ñu jàpp ndongo yooyu doon tricher. Jamono yi nag ñi ngi wéyal l'enquête bi fii ci gendarmerie bu Pekes. 15 ñi nga xamante ne teg nañu leen loxo, ñi ngi wéy nag di amal laaj ak tontu. Ñenn ci kilifa yi nga xamante ne jot nañ leen, nee nañ de seen téléphone portable yi, ay éléments section recherche bu gendarmerie yóbbu nañ leen ngir mën a coytu xool mbir mi fu mu jógee ci kaw ba ci suuf. Yenn ci ay xibaar sax wax nañ ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon tricher di ay candidat ñu indi woon leen fii ci Pekes, ñu ci bëri ñu ngi jógee ci diggante Pikine ak Géejawaay. Waaye nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor dossier bi nee nañ dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba képp ko takk ci mbir mi rek daañu la teg loxo. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Gannaaw léeg-léeg nag meeru Pekes yëkkati na ci kaddu, moom Djibo Mbaye, ne xelam dal na gannaaw ba nga xamante ni fexe nañ ba gantal pexeb noon muy nag wëlbatiku ñaaxaale ñeneen ñi. Ñu teewlu ko.
Parce que da ngay nekk ci benn affaire di góorgóorlu, ndeke ay faussaires ñu ngi ko àll ba di organiser wu. Parce que ñii liñ def seen dossier sax jaarul Pekes. Thiès lañ dem déposé ko fa directement, choisir Pekes, organiser wu, def seenu bande, ñëw di def examen yi, ñu leen di envoyé épreuve yi. Li ci mën a xaar mooy xarañte bi gars yi jàpp ba jàpp leen, muy juge bi ak ñi fi ne ñëpp. Loolu c'est à saluer. Dama doon attirer seen attention, xam ni Sénégal ñi ñëpp da ngay def lu normal ne ci lycée bi di koti koti, te comme examen national la, candidat libre, candidat libre la, école privée la, ñoom organisé wu noonu, noonu la def pour jàll. Loolu rek, mais Pekes moom duunu ci dara. Xanaa ñëw nañ def rek, jàppee nañ leen fi comme ñu organiser seen sàcc ci àll ba la indi Pekes, ñu jàppee leen Pekes. Seen forfait nag fii leen ko bëgg na yem, malheureusement jàllul. Loolu mooy la bonne information. Tey jii boo demee présentement ña nga gendarmerie, ñu ngi leen entendre. Kii ko doon def ñu ngi koy wër, Dakar la, dafa daw, ñu ngi koy wër nag. C'est ça l'information.
Djibo Mbaye di meeru Pekes, directeur office du bac naka noonu it yëkkati na kaddu ci tricherie boobule ca Pekes. Socé Ndiaye xamle ne am na yeneen cas de fraude yu nga xamante ni jàppoon nañu ko ci bac technique bi. Lu toll ci 10 ci candidat jot nañu leen a dàq ndax fraude. Ñu teewlu Socé Ndiaye, kaddu yi mu dénk Alaaji Njoogu Jeen.
Ñooñu dañ leen a jàpp démb bi épreuve philo bi tàmbalee ba mu am ab diir. Dañ leen a jàpp ñuy jot ci seen téléphone corrigé wu épreuve bi nga xam ne moom lañ doon def. Bi loolu amee, ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer jury bi, muy président de jury bi, chef de centre bi ak surveillant yi nekkoon ci salle bi, dañu nangu téléphone yi, gëstu tam gis ñi bokk ci groupe bi yëpp, ñu dem fuye leen, ñi ci yor seen téléphone ñu jël ko, ñi ci des tam ñu identifier leen, daal di woo tam gendarmerie ñu ñëw, ñu def ñuy def enquête bi. Donc dinañ ci gën a xam lu leer bu enquête bi mate.
Élèves yooyu naka lañ def ba am corriger épreuve philo bi? Ndax amul complicité wala nu mu demee?
Waaw, bon, ce qui est sûr, ñoom dañu nekk ci biir salle bi. Ñun ci lu ñu yaakaar, bon, xañ na nag bu enquête bi demee dinañ ci xam lu gën a wóor, mais ci lu ñu yaakaar mooy dañu nekk ci salle bi, ñu jox leen seen feuille, ñu photo ko, envoyé ko nit ci bitti, kooku corrigé, envoyé leen corrigé bi. Ñun ci suñu xalaat loolu lañu yaakaar.
Kii ko corrigé yónnee leen ko, kan la moom?
Waaw, kooku tam gis nañu numéro am ak tur wam bind, parce que tur wam bind moom du turam, comme turu bandi yooyu daal la ci bind, parce que defe naa DG la bind. Bon, léegi moom kooku xam naa ne soit jàngalekat la wala ku en tout cas ku xarañ ci domaine philo bi, wala mu nekk étudiant bu avancé, moom moo leen ko defal, yónnee leen ko. Boobu dafa gën a siiw parce que ñooñu dañoo nekk bande organisée, mais am na feneen fu ñu ko gis, mooy ci Kaffrine. Am nañ fa cas boo xam ne bii tam kooku tam téléphone bi la doon utiliser, jàpp nañu ko, def nañ ko aussi daanaka ni ñu def ñii nii. Bi ñu def bac technique bi, am nañu lim bu xaw a takku, mat nañ au moins ay lu ëpp 10 nit ñoo xam ne ñi ñoom tam jàpp nañ leen ci, ñoom itam ñu ngi xaar pour jaar conseil de discipline.
Mu nekkoon ki nga xamante ni moo di Socé Ndiaye, di directeur office du bac. Grève de la faim bi nga xamante ni étudiants yi ñu dàqee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñu ngi ko nekkee ci jamono ji. Am na keneen koo xamante ni évacué nañu ko ki ci suba ci service médical. Fi mu ne nii nag ñett lañu fa, ñett daal lañu foofu la ca service médical ba. Ñu ci ëpp ci ñoom sonn nañu lott ci jamono ji, waaye teewul ñu gën a doggu ne dañuy wéyal xeex bi. Ci fàttali nag, ñoom grévistes yooyu bokk nañ ci li ñuy sàkku ñaari mbir ngir ñu delloowaat leen ca université ba Pare daal di suspendre li nga xamante ni moo di session unique gi ñu dama amal ca faculté des droits. Ñu des ba tey ak ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Assemblée université ba daal dina fixé vacances yi li ko dalee ëllëg 31 ci weeru sulet gi lay doon ba 4 fan ci weeru octobre bu 8 heures jotee. Direction du COUD ci communiqué bi ñu yeggee di sàkku ci étudiants yi nga xamante ni dañu leen héberger ci campus sociaux ya ngir rek ñu jël seen disposition yëpp ngir lépp luy obligation administrative daal ñu satisfaire ko ba noppi, caabi chambre yi ñu delloo leen fi lekk 5 fan ci weeru août bu 17 heures jotee. Dem ci beneen ab université, Alioune Diop bu Bambey. Foofu nag étudiants yi ñoom ñooy artu ne du ñu nangu benn yoon ñu leen di sanctionner lu mel ni lu xew fii ci Ndakaaru. Loolee nag gannaaw perturbation yi nga xamante ni ñu ngi ko nemmeeku woon ci jamono yi ñuy amal examen UFR économie, management ak juridique. Ci examen boobu sax dafa yemoo woon ñuy amal journée noire bi nga xamante ni coordination bi ëmb étudiants ya foofu la ca Bambey ñoom ñoo ko décrété woon. Babacar Diouf.
Bukki bi màttoon étudiants yi ñu dàqe ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mu ngi bëgg a ngëpp étudiants yi ñu nemeeku ne danoo bokkoon ci ñi doon yàq examen yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci UFR économie ci université Alioune Diop bu Bambey. Wante fii ci Bambey moom, coordination des étudiants ne duñu ko bàyyi benn yoon.
Instant bi mu ngi ñuy buntu xataal di ñu jox ay convocation pour le lundi à 9h dans les locaux administratifs de l'UFR Écomige, mais amul luñ ci tiit, amul luñ ciy ragal. Mënu fa am parce que balaa ngaa daan nit am foo ko daanee, am loo ko reproché, mais amul benn reproche bu ñu mën a defal. Ñoo ngi nag di def di wër média yi, di ñuy jaxaseeg àdduna bi, di ñuy jaxaseeg sénégalais yi, mais di wax ne loolu mënta prospérer parce que étudiant Bambey fii ku ko xam xam ne nekkul ci ay violence, nekkul aussi ci ay sabotage. Kon loolu peine perdue la.
Assane Ndour mi di président bi ak ay moroomi étudiant am ne université Alioune Diop bu Bambey, kilifa yi am nañ leneen lu nu war a mën a def lu dul topp ci étudiants yi di leen noggatu.
Université bi dañu mën nañu wax ne c'est une université à problème, fépp ay métti. Dafa am problème pédagogie, dafa am problème. Étudiants yi 4 mois yi nii ñu nekk campus 2, campus bu ñu nekk nii 4 mois yi nii wala plus amuñ ndox 3 mois. Boobu ba tey ay fondement la, ay gas dañ fay gas, gas gi sax ay garab ñoo ngi ciy sax.
Ci wetu jafe-jafe yi ñu am ci wàllu amphithéâtre ak salle de cours, étudiants yu Bambey yi am ay jafe-jafe yu baree bari ci seen campus social bi nga xamante ni fa la ñuy dund. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf jógee Bambey dem ca Sédhiou. Foofu nag am na koo xamante ne ci collectif pour la défense des intérêts de Médina Wandifa fa la bokk. Teg nañu ko loxo gannaaw ab plainte boo xamante ne benn soxna moo ko defoon ndax ne dañoo yàq alalam ci parcelle yi nga xamante ne dafa jur coow foofulee gannaaw ab lotissement boo xamante ne collectif ba ca boppam daf ko mos a bañ. Lotissement ba anam yenn ko defee daal dara ca baaxul. Ña bokk ci collectif ba nag ne lii du dara lu dul xoqatal boo xamante ne du jàll. Ba tax na ñuy sàkku ci procureur ñu mu libéré nu mu gën a gaawee Sadio Seydi. Atem sax démb lañ ko waroon a amal, waaye dañ ko dàq ba 12 ci weeru août gi ñu dëgmal. Bakary Fati mooy njiital collectif ba, kàddu yi mu dénk Max Clid Kamfani.
Dafa am lu am Medina Wandifa lu ñuy ñaawlu, ñuy intimider les membres du collectif. Le 26 juillet bu bi passé, lundi bee passé, le procureur de Sédhiou moo jàpp sunu benn camarade bu tudd Sadio Seydi. Ñu koy jiiñ ni moom dafa menacé de mort benn daam te mu yàq alalu daam boobu. Ndaw soosu, bu dee Sadio jot na yàq alalam, fan la yàqee alal boobu? Parce que simplement dañ ko jox benn terrain ci lotissement bi nga xamante ne kenn autorisé wu ko. Ñun mënuñu ko reconnaître à Médina Wandifa. Ñëpp xam nañ ne depuis des années ñu ngi xeex contre lotissement boobu, mais bu ba léegi mënuñu am luñ ci bëgg. Bu pare ay c'est des arrestations sur des arrestations. Ça ne passe pas, parce que ñun intimidation taxul ñun di reculer. Ku ñu war a jàpp heure yi ñu toll ni mooy Malang Seyni Fati, moom mi nga xamante ne moo def lotissement bu amul kayit te loi de ko condamné, article 80 code de l'urbanisme condamné na ko. Lu tax mënuñu jàpp Malang Seyni Fati, ñuy jàpp ay ñin ñi nga xamante ne ce sont les victimes de ces lotissements non autorisés? Loolu ñu ngi koy ñaawlu, ñu ngi koy naxarlu. Procureur bi na bàyyi lu muy def, ñun kenn duñu xooxatal. Na bàyyi Sadio Seydi. Sadio deful dara, ku def dara mooy Malang Seyni Fati, moom la war a jàpp. Procureur bii nga xamante ne moo jàpp Sadio Seydi, ñun ñaata plainte lañ ko jox? Plainte nañ Malang Seyni Fati foofu noonu pour détournement des deniers publics. Porte nañ plainte bu waawu Malang Seyni Fati bi ñi nga xamante ne ñoo attaqué woon bu ñu amoon visitu Guy Marius Sagna. Mais yooyu yëpp ñuy foofu, mais defu ci dara. Mais benn daam bi nga xamante ne Malang Seyni Fati moom moo koy jàppale en complicité avec le procureur pour ñu xooxatal nit ñi pour ñu bàyyi lotissement. Ñun loolu tax ñu dellu ginnaaw. Bu yaboo na ubbi prison Sédhiou, parce que ñun ñëpp ciy dugg. Loolu maa ko fi wax. Loolu man Médina Wandifa gisuñu lu tax ñuy dellu ci ginnaaw. Dossier lotissement, il faut ñu dàq ko, ndaxal ko, et Sadio Seydi ñuy ñaan ñu libéré ko sans délai.
Mu nekkoon Bakary Fati di président collectif pour la défense des intérêts de Medina Wandifa, kaddu yu mu dénk Max Clide Kamfani. 20 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Proposition bu Moussa Tine, njiital Alliance démocratique Penco, du ñàkk dégg ngeen ko ci antenne bi démb ci seen émission Yoon Wi. Moom nee na bu sañoon kujje politique bi def liste unique ñeel élection yi ñuy waajal. Grand parti bu Malick Gakou réagir ci ne daal boo ko seetloo fi mu ne nii dafa xaw a yéex moment bi mu ko waxee, donte sax dàquñu xalaat bi. PDS moom itam dàqul xalaat bi, waaye nee na kujje politique bi ñoo war a jël seen responsabilité. Salimata Aw.
Booloo, xàccandoo, dóorandoo, noonee la njiitu parti Alliance démocratique Penco gisee. Moussa Tine ne opposition bi dafa war a dem ci élection yi am benn liste, bu ko defee yenn ci ay jafe-jafe dinañ ko mën a liggantil seen bopp. Mu nekk gis-gis boo xamante ni honorable député Malick Gueye rafetlu na ko, wante dafa yaakaar ni yëf yi dafa xaw a yéex.
Li ñu daloon ci élection législative yi, bon, bu ñu dalati, parce que toog di waxtaan pendant 3 weer wala 5 weer ci loo xamante ni maanaam déjà ñële seen coalition ñoom defar nañ ko pare depuis ay at, problème la. Maanaam ñoom ñu ngi dox seen coalition, ñun ba tey mënuñu laa wax kan ak kan ñoo ànd, Pastef wala PDS wala Kër Khalifa Sall wala ñoom ñëpp, kan moo ci ànd ak kan. Loolu aussi difficulté, loolu aussi problème la.
Lépp loo xamante ni mën na dëgëral opposition bi, kenn waru koo bàyyi gannaaw, wante ku nekk dafa war a taxaw itam dëgmal sa bopp. Local yi ñu jëm natt la war a doon ci opposition bi. Maguette Sy gisee nu ni mel, moom mooy secrétaire national adjoint lu jëm ci wàllum élection bu PDS.
En 2017, PDS woote woon na pour opposition bi daje nekk benn ci élection législative yi, mais rëq-rëq yi ak ñàkk ànd bi mu ngi jóge ci benn parti ci opposition bi. Léegi nag fii ak 2024, je pense que am nañu occasion muy élection locale yi yu 2022 ñu testé suñu bopp. Na opposition bi daje déjà ci local yi, fépp foo xam ne fii candidat bu gën bi taxaw te mu bokk ci opposition bi mën a gagner commune bi, na ko yeneen parti d'opposition yi daje ànd ak moom. Su ko defee déjà dina nekk un premier test.
Ci émission Yoon Wi bu rajo Futurs Médias, Moussa Tine ci la xamle lu ni mel ni opposition bi bu bolo woon dina mën a gën a taxaw, wante 4 weer dek ci élection locale yi ñu ci bëri amuñu ci yaakaar.
Salimata Aw. Salimata Aw, préfet bu bees bu département bu Kër Massar, ci ab communiqué bu mu def fan yi weesu di sàkku ci askan wa ngir ñu ñëw def opération, bokk ci opération d'enrôlement ñi nga xamante ne mosuñoo woote, ñu leen di wax les primo inscrits. Loolee nag tax na ba ñi ko ñamu soxal daal ñu riir wutali foyer des jeunes bu Kër Massar. Ñoom ñi ci bëri nag nee nañu li leen gën a ñor ci jamono ji mooy fexe am carte d'identité, su ko defee ñu mun a woote comme ñëpp wala sax def yeneen. Mamadou Oumar Ba.
Ci digg foyer bi, boo xoolee chaise yi dañuy former benn carré. Jeunes yi niñ toogee la, ku nekk mi ngi yor certificat de résidence ak extrait de naissance.
Man comme ça sama kii bi la résidence xaw ma. Non, lu ñu inscrit ba pare.
Cheikh mi ngi yor kayit, léegi la génn ci salle bi.
Incha Allah vote bi am moom damay dem vote. Dama ko soxla woon trop parce que am na yu bari yoo xam ne baare woon na ma, te fu ma musaan a dem carte d'identité dañ ma koy laaj, te amoon na ma importance trop, surtout di voter tamit ak yoo xam ne tamit amaloon na ma njëriñ lool, dañ may laaj carte d'identité.
Benn agent de la police moo civilu taxaw ci bunt bi di régler ku war a dugg.
Booy, dama fekk la, dama fekk la, dama solu gudd, dama solu gudd ba pare, dama solu gudd ba pare. Donc dafa ñëw ma renvoyé ko, dama solu gudd fu la xam man dama solu gudd.
Ci buntu foyer bi nag am na ñoo xam ne dañuy hésité dugg ndaxte wóoru leen ndax foofu la. Mu sol maskam ni mu waree. Mampenda am 19 ans, léegi la ñëw pour inscrire.
D'une part dama bëgg voter, d'une part pour vaccin yi tamit.
Ah, vaccin.
Dañ ñoo laaj carte d'identité et dama bëgg am emploi kii nii ci vacances yi ci restaurant yooyu noonu, loolu moo ma gën a poussé ma kii carte d'identité.
Mais fas yéene nga voter après?
Oui, bien sûr que si. Moo tax suñu chef de quartier bi nee ma ma yàkkamti kii nii.
Nga gaawantu quoi.
Waaw, parce que sama âge dafa avancé, 19 ans la am, il faut ma kii daal.
Jamono ji ndaw yaa ngi wéy di ñëw pour inscrire, waaye opération enrôlement bi ngir am sa carte d'identité ñi ngi ko yemale le 14 août.
RFM bitim réew.
Gannaaw ba 24 simili bootoo ci benn waxtu, xibaar yi biti réew, ñu ànd ak Nafissatou Sila. Nafi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Barthélémy Ngom, di nuyu ñëpp. Ñu door rek xibaaru bitim réew meek xibaar bile daal di soxal kii di Simone Gbagbo, nekkoon ex première dame bu Côte d'Ivoire. Moom nag am na ndam ci kaw Cour pénale internationale, ndax lañ ko doon toppee daanaka CPI teggi na ko, ba tax na nag mën na doxee num ko neexee. Ñu ànd ceek Aminata Ba ci leeral gi.
Ki nekkoon première dame bu Côte d'Ivoire jamono ji nag mën naa tukki fu ko neex ci àdduna bi bu Ñu sukkandikoo ci ki koy layool di Ange Rodrigue Dadje. Bi le levée du mandat jeexal na nag lépp li nga xamante ne moom la CPI toppee woon Gbagbo yi. Simone Gbagbo ñu ngi ko toppee woon ñeenti mbir, lu ci mel ni faat ay doomu aadama, viol ak yeneen ci jamonoy crise post électorale bu 2010 2011. Lii yëpp nag li ko wundu woon mooy Laurent Gbagbo mi nga xamante ne nangul woon nërmeeloom ci falub njiitu réew ci atub 2010 ci kanamu Alassane Ouattara. Ci yile jàmmaarloo nag, lu tolloo ko 3000 doomu aadama ñàkkoon ci seeni bakkan. Moo tax ñu tegoon ko ay daan ci weeru mars atub 2015, lu ci mel ni 20 atu prison ci Abidjan. Simone Gbagbo ñu libéré woon ko ci 8 fan ci weeru août atub 2018, ginnaaw bi ko président Alassane Ouattara daal di amnistie ngir bëgg jàmm amaat. Ci weeru mars bi ñu weesu ci le Cour pénal international daal di dindi lépp lu ñu toppee woon Laurent Gbagbo. Moom nag ci 17 fan ci weeru juin la delluwaat ci réewam ginnaaw 10 at bi mu toogee te demu fa. Ci ay fan yi ñu weesu moom sax mujjee naa gisanteel ak ki ko wuutu ci boppu réew bu Côte d'Ivoire.
Jàdd gu mujj gi ngir ñu daal di tabb président bu Commission électorale nationale indépendante ci République démocratique bu Congo. Waxtaane nag tey jile lay tàmbale waat ci ajuma ji. Ci jiite Plateforme des confessions religieuses di catholique bi le Monseigneur Utembi, moom nag mi ngi woo yeneen confession religieuse yi ci siège bu épiscopat bi ngir ñu daal di fexe ba daal di déggoo ci ki nga xamante ne moom mooy jiite seen seeni. Président bu Assemblée nationale bi nag daal dina leen may 2 fan ngir ñu daal di mën a ut saafara. Bu ñu sukkandikoo ci RFI nag, délai bi tey jilee ci ajuma bi ci minuit lay jeex. Barthélemy, ñu wutali Tunisie. Foofe nag 3 fan ngi nii gannaaw bi ñu daal di suspendre activité bu parlement bi, président bu Tunisie di Kais Saied moom nag daal dina amal nag ab offensive anticorruption. Njiitu réew ma nag li mu bëgg mooy daal di fexe ba 4 milliards euro daal di dellu si waat ci seeni kafa. Koppar googee nag ñu ngi jàpp ne ñu ngi ko luubaloon ci compte public yu réew ma ca jamonoy gouvernement bu Ben Ali. Ndeye Mati Dieng lañ ciy àndal.
Ca Tunisie, ab xaatim boo xamante ni commission d'enquête ba génne na ko ci wàllub mbuxum ak yàq xaalis moo rek daal di taqal nguur ga fa nekkoon laata bi. Lu ni mel nag tax ba njiital réew ma di Kais Saied daal di leen ciy joxañi baaraamu tuuma, yokk ci itam di xamle ni ci at yi ñu génn Tunisie ay dogal yu bon dong la jël ci wàllub koom. Njiital réew ma ba tey di xamle ni xaalis boobee ñooñee ñu tuumaal dañu ko rek daal di nëbb, te moom sax yore na benn liste boo xam ne faaw doomu réewu Tunisie yi daal di koy gis, te sax dina fësal ab xaatim boo xamante ne li mu ci jublu mooy andi déggoo ci seen digg ak ñi nga xamante ne dañoo pasax pasaxee xaalisu réew Tunisie. Ci gis-gisu Kais Saied, xaalis boobee dañu ko war a delloowaat doomi réew ma. Loolee nag moo tax ba mu leen di woo ci ab waxtaan ngir ñu mën a am déggoo ci kanamu yoon. Lañ ca jot a delloo itam ñu daal di koy def ci dëkk yi nga xamante ne dañoo nekk ci Tunisie te ndóol daal di leen di sonal. Réew ma amagul jëwriñ bu njëkk, teewul ña nga toll ca 460 yoo xamante ne amel nañu nguur ga xaalis. Jënd ak jaay itam doxatul ci réew moomee di Tunisie. Loolee waral ba Kais Saied sàkku ñu dooraat liggéey ci wàllum phosphate mi nga xam ne mooy ressource naturelle bi njëkk ci réew ma, ndem moo doonoon li doon suqali komu Tunisie.
Ndeye Mati Dieng, ñu des ba tey Tunisie ndax foofee démb rek la ñu tabb ab ministre de l'Intérieur bu yees. Ci démb ci alxames bi la doon waat. Mu ngi tudd Rida Garsalawi, mu nekkoon commissaire de police waaye tamit conseiller ca sécurité nationale ba. Loole nag di nomination bu njëkk ci ñi nga xamante ne ñooy membre bu gouvernement bi gannaaw bi président bu Tunisie Kais Saied daal di foqati nguur bi, daal di foqati lépp loo xamante ne rek ci exécutif bi la. 4 fan a ngi nii. Barthélémy Ngom ngir ndar keppe li nga xamante ne mooy xibaaru bitim réew yi. Dañuy wax ci Érythrée, muy mennum réewu Afrique jamono ji bi nga xamante ne moom moo nanguwul li di vaccination yi ngir xeex li di Covid 19. Ay bés yi rek ñu génn ci la Tanzanie ak Burundi nag ñoom daal di mujj nangu. Tanzanie moom àllarba bi la tàmbalee campagne de vaccination wam. Burundi nag moom mi ngi xaar ay dosem ci fan yi di ñëw. Donte def nañ ay jéego yu bëri nag ngir continent bi di Afrique ñu daal di fay mën na lawale lii di vaccination bi, mu mel ni nag mooy ci àdduna bi yépp continent bi nga xamante ne moom moo gën a tardé ci wàllum campagne de vaccination yi. Bu ñu sukkandikoo ci Bureau africain bu Organisation mondiale de la santé, 1,6% dong ci askanu Afrique ñoom ñoo matal seeni vaccination. Nga mu fekk ni nag lu ëpp ci stock yi nga xamante ne disponible na daal dinañ lañ koy administré. Bu ñu sukkandikoo ci OMS ba tey.
Tey ki nga xamante ne moo jël raw gàdd gi ci wàllum vaccination fii ci Afrique mooy réewum Seychelles, ndax moom daal dina vacciner lu ëpp 68% ci population wam, topp ci île Maurice mi vacciné 33%, topp ci Maroc daal di vacciné 26%. Kon mi ngi noone, Barthélémy Ngom, looloo gënoon a fës ci xibaaru bitim réew yi.
Nafi Satou Sila, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm Nafi. 30 simili moo bootu ci benn waxtu.
RFM Sport.
Tey de sportif nga waat.
Waaw, gis nga.
Georges, noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Jeux olympiques yi lañ koy tàmbalee fële ca Tokyo. Judoka bi di Mbagnick Ndiaye bi moo doon première participation, waaye rombul huitième de finale ya.
Moom bokk ci porte drapeau yu Sénégal, dañ ko éliminé ci guddi. Mbagnick Ndiaye, ki ko gagné moo di doomu Russie bi di Tamerlan Bashayev. Tamerlan Bashayev moomee sax moo éliminé ki nga xamante ne moo di double champion olympique bi di Teddy Riner ci quart de finale yi. Moom Teddy Riner, médaille de bronze la mujjee am. Wax nag ci élimination bu Mbagnick Ndiaye ci huitième de finale ci catégorie plus de 100 kilos. Ñu ngi doon xaar nag ab miracle, waaye mujjuta am. Loolu nag bettul ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Diaw.
Ak Mbagnick, ñun ci suñu bopp xamoon nañ ni am na ku rëy. Ah, c'est moo ci lourd yi, ci plus de 100 kilos yi dans le monde, Dashaev fi mu nekk nii moo di le numéro 1. Donc mi ngi mel ne que ku ñu demandé woon rek mu yëkkati montagne. Ñi jaaragum aussi, ñoom ñëpp ñu ngi seen place, parce que nag Jeux olympiques ak championnat du monde moo mel ni léegi ci ñi ci des. C'est vrai, il y a Adama Diatta en lutte simple ak Louis François Mendy ci wàllu athlétisme. Luy jafe la, luy jafe la, mais nag ñoom ñëpp ils sont à bonne école, parce que Jeux olympiques lii lay jëriñ, parce que waxtu ñu waxtaanee performance, Amadou Gakou dana dellu si en 68, Diaba dana dellu si en 88, gisoo bi il y a plus de 50 ans, bi il y a plus de 30 ans, parce que réewu Afrique yi ñoo amagul boobu doole. Mais nag baax na pour seen apprentissage. Dem daje ku la mën, gis la fa ne ci jàng bi la bokk. J'ai tellement envie de leur parler parce que ci li ñuy dund métti na, ah, mais noonu la, noonu la, noonu la, partout noonu la. C'est soo ko xoolee dans le monde, seul football bi tey jii en Afrique moo ñooxu le meilleur niveau mondial, te loolu mi ngi jógee ci doomu Afrique ya fay dund. Kon bokk situation bi am ni pour ku yàgg ànd ak sport di topp Jeux olympiques, xam nañ ni ci lii la ñu jëmoon. Ils sont tous à bonne école. Di leen féliciter, di leen encourager. Même ñi ñëwagul sax, ñun xam nañu fi ñu jëm. Kon bokk di leen encourager rek.
Abdoulaye Diaw ci RFM matin. Tey ci suba, athlète Sénégal yi nga xamante ne ba léegi nag ñu ngi fas yéene jongante, bokk na ci Henri Kampeliko Badiaki ci 100 mètres, 30 fan ci weeru juillet, maanaam ëllëg. Louis François Mendy moom ci 110 mètres et fan 3 fan ci weeru août lay doon, ak Adama Diatta ci lutte simple, 6 fan ci weeru août lay doon. Jàppale ni itam doomu Éthiopie di Solomon Barega moom moo jël titre olympique bi ci athlétisme ci 10 000 mètres.
Augustin Senghor moom mu ngi wéyal tournée bi muy amal ci réew mi, dafa bëgg a des ci bopp Fédération sénégalaise bu football.
Ma nga woon ca Kolda ci ab mission, nee na, de restitution et de validation yu consensus bi nga xamante ne moo am ci moom. Ñenn ñi d'accord ne moom mën naa doon candidat ci mandat bi ñu dëgmal. Augustin Senghor, ñu déglu ko ci micro Abdoulaye Diallo.
Comme ni may wax rek, lu ne fang kenn du ko jeex. Naaj bi bu ne cël la midi si asamaani Kolda, ku ko bëggul gis dafa fekk gëmoo Yàlla. Donc tey defe naa mënuñu ne football bi jëmul kanam. Xëy na li ci des mooy dajaloo pour mëttali ko, te loolu moo waral consensus bi nga xam ne ñenn ñuy yëngatu ci football bi am ci kaddu, ak ñeneen ñoo xam ne sax ñu ngi ci yeneen bànqaas ci sport, ak ay Sénégalais ak ay autorités yoo xam ne yu réew mi bëgg a football bi, bëgg a seen réew tekki ci football bi, gën a tekki ci football bi, ñoo ko sumba. Ligue de Kolda nag jiitu si. Ca njëlbeen la ñu ne ñun ñu ngi ci consensus bi, génnee benn résolution ne ñun ñu ngi ci consensus bi. Comme discuté woon nañu Tamba ak tous les candidats potentiels au poste de président, ñu ne dañuy jëm ci consensus bi, mais diir bi ñuy waxtaan ci consensus bi, bu kenn campagne. Bi ñu gisee ñoom mu am kuy campagne, ñu ne non, ñun soo ñëwee fii duñ la dalal, parce que li ñu waxoon te sa représentant nekk fa, dañ si war a tënku. Donc loolu moo tax Ligue de Kolda ak président yaa newoon nag mënuñu dalal candidat boobu ñuy wax. Tey football la ñuy wax, football la ñuy tabax. Ñi nga xam ne ñoo séq football bi, ñiy voté ñoo am kaddu ba jour élection bi, te Kolda ci la bokk. À l'unanimité la ñu génnee tey résolution, mais ñu ngi ci consensus bi, ñu ngi jàppale candidat consensus bi. Yemuñu ci loolu, comme ñoom chaque fois ñu ngi gëstu luy nekk ngëneelu ligue bi ak luy nekk football sénégalais, ñu joxaale ay digtal.
Assemblée générale bi 7 fan ci weeru août lay doon. Tey ci ngoon nag, comité pour la défense du football sénégalais di janook taskatu xibaar yi ci ab communiqué bi ñu siiwal démb. Boobee communiqué dafa woote ministère des sports, naka noonu itam comité national olympique génn ci boobee consensus, ndax dañoo ñu ngi ñaawlu doxalin wi nga xamante ne àndut ak principe autonomie yi fédération yi am. Ñoom nag fas yéene nañoo yóbbu mbir ma ca CAF ak ca FIFA ngir ñu saytuwaat texte ya, limité itam yi di mandat yi. Football ci jigéen ñi ak éliminatoire yu Ligue des champions zone ouest A, kii teewal Sénégal ca mbir ma di Dakar Sacré-Cœur di jouer tey ñetteelu matcham bu 20h jotee lay doon. Dakar Sacré-Cœur nag am na ñaari victoire ci ñaari match yi nga xamante ne joué nañ ko. Gone yi Ababacar Ndiaye daañu daje tey ci guddi ak AS Mandé. Len rek nag moo leen tax a jóg, nee nañ moo di am ndam li. Ñu déglu Ababacar Ndiaye ci jokkom ak Soda Thiam.
Xale yi ñu ngi nii, ambiance bi baax na, esprit bi baax na, motivation bi mu ngi fii. Waaw, dara desul rek lu dul waxtu bi jot ñu def li ñu war a def. Waaw, du doon luy yomb nag, te laata ñuy ñëw fii xamaloon nañu xale yi que ne ñëwuñu fii pour doxantoog nemmeeku. Waaw, dañ fi ñëwoon pour jongante. Xam nañ que ne jongante bi ba muy jeex du yomb et voilà, am nañu conscience ci loolu. Gis naa ne daal ñoom jàppante nañu, nekk nañ benn say, te incha Allah am nañu yaakaar ne daal ça va bien se passer. Waaw, liggéeyoon nañu ngoon gi, tey dinañu liggéeyaat pour xool na la ñuy def ba contrecarrer sunu adversaire bi. Waaw, pour que après bu waxtu bi jotee ñu nekk ci daal ba kenn ku ci nekk daal def li ñuy xaar ci yow et que voilà, bu jeexee ñu ñaan Yàlla may ñu ndam. Waaw, may terminer rek di wax dëkk bi, population bi, peuple bi yëpp nañ ñu ñaanal, parce que wax dëgg Yàlla bëgg nañu bu ñu ñibbisi, ñu ñibbisi fekk ndam.
Basket lañ koy jeexale ci góor ñi. Sunu gaynde yi doon def tey seen entraînement bu njëkk ci ñaareelu phase waajtaayu afro basket ci góor ñi ca Dakar Arena la woon. Ñaari gaynde nag, jàpp leen ni dañ leen testé positif ci coronavirus démb. Afro basket yu góor ñi atub 2021 fas yéene am 24 fan ci weeru août jëm ba 5 fan ci weeru septembre ca Kigali ca Rwanda. Barthélémy.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Nit ku gis faatoo muy ñëw, moom la L'Observateur xëy gisel. Ubbil yéenekaay bi. Waa ji Mamadou Fall la tudd, am 53 at, di docteur en pharmacie. Woppi coronavirus yi moo ko tërloon ba mu wér. Bi mu wéree, mi ngi nittali waa L'Observateur ni mu dundee feebar bi ak li mu dund ci feebar bi. Nee na tolloon na ay jamono yoo xam ne leer na ko ne malaakal mawti jàppoon na ko ci loxo jëm ak moom yowmal xiyam. Keneen ko corona ba wér moom it di ko nittali ci L'Observateur moo di ndaw sii di Fatou Ndiaye. Mi ngi xam ne ci journal bi ne fa ñu ko hospitalisé woon ndax coronavirus bi, ma nga fa woon ak ñeneen ñu fa hospitalisé woon ñoo xam ne feebar bay leen faat. Heure bu ñu xëyee rek tàggee ko kenn ne ko ki tëddoon fii faatu na, faatu na, ci la aw fitam noppee toog. Keneen ko troisième vague bi tëraloon ba sonal ko moo di Aïssatou Gueye, toll moom it ci 40 at. Mi ngi wax ba tey ci L'Observateur ne yeggoon na foo xam ne dooley wax sax amatu ko woon, feebar bi ay xëtëram la jàppoon. Xibaar beneen ci feebar bi bu L'Observateur jële ci professeur Mamadou Diarra Bèye, njiital SAMU national, mu di fa wax ne ca service d'assistance médicale ak d'urgence di SAMU, bés bu Yàlla sàkk dinañu jot lu toll ci 300 jàpp 400 appel téléphone yoo xam ne 90% yëpp seeni borom Covid bee leen tax di woote. La si ne kay xëy tëgg gémmiñam moom di wooteeg wàllu ci wopp ji ak li muy faat ci doomi aadama ci réew mi. Gis na ne mbir yi jéggi na dayu, ne bu ñu ko doon natt nañu jàpp ne bés bu Yàlla sàkk coronavirus bi dina faat ci Sénégal 10 doomi aadama. Journal bi ñu te nag misaal mi mën naa bañ a sori, ndax armeel yi ci réew mi ak ni ñuy feese jamono ji doy na ci sëkk ab takk. Suur soi nañu fa ñu jëm ak troisième vague bi ci coronavirus bi, ndox amu fa. Ñoo ngi ci guddi gu bët setagul ba léegi, ndax démb bilan bu ministère de la santé bi wax na 800 cas coronavirus ak 84 yu yees, 50 cas garaaw ak juróom-ñaar ak 10 des ak benn. Tribune bind ci xëtamu njëkk ne variant delta bi lëmbe réew mi.
Mi ak troisième vague coronavirus bi ne jasar ci suñu kaw, justice yi réew mi jot na ca wàllam. Ministre de la justice di maître Malick Sall dafa corona te nee na ñàkk woon na ba noppi. Li Quotidien nañu li dal ministre de la justice mu di ay nit yu ñàkk ba noppi corona, loolee waruta doon betteel, ndax waa INSERM waxoon nañu ko cib gëstu bu ñu defoon. Examen baccalauréat yi ñuy def, journal Le Témoin mi ngi ñuy xamal ne lañ ca doon ragal mu di Covid 19 bi yàq ko, loolee amu ci, ndax bu weesoo ay candidat ak i surveillant yu feebar bi tëral ba ñu absenté, gisuñu ci benn rëq-rëq. Soleil national xëy di dëggal waxi journal Le Témoin ci xëtamu njëkk ba bindal ñu ne tàmbali nañu examen baccalauréat 2021 yi ci réew mi yépp ci lu àndul ak benn ñol-ñol bay jalti jalti. Libération mel ne ku naan ko boo koy waddi lakk. Ubbil yéenekaay bi ci examen baccalauréat ren yi. Yéenekaay bi nee nañu am na ñuy doon tricher ca pekkees ga ca kees ba ñu jàpp leen ni épreuve corrigée yi ñoo doon daw ci réseaux sociaux yi. Groupe WhatsApp ba ñu leen fekk, daanaka 20 candidat ak lu teg bokk nañu ci. Gendarmerie mi ngi wër fa fuite ba jóge, waaye jamono ji am na juróomi candidat libre yu ñu ci jàppagum ba tëye leen ci garde à vue. Lobe Ndiaye di ndaw suñu fekk ab néewam ci autoroute à péage bi. L'Observateur ak journal Les Échos xëy nañu xibaar bi ci seen xëtu njëkk. Journal Les Échos nañu Lobe Ndiaye benn xale bu jigéen la bu doon yëngu ci njaayum pièces détachées. Dañu ko rey ci anam wu ñaaw, jël ab néewam sol ko ci ab saako, sànni ko ca boori autoroute à péage ba. Démb ginnaaw tàkkusaan ci lañu ko rob ca Touba, fa lañu ko denc. L'Observateur xëy dellu fa ñaawte fa amee, xamal ñu ne Lobe Ndiaye tolloon ci 33 at, maanaam 33 ans, na mu réere ba nañu fekk ab néewam cib saako ca boori autoroute à péage ba. Lu ci nekk L'Observateur mi ngi ñu ciy wax lu bari. Libération dolli ñu ci ne certificat de mort bi wax na ay gaañu-gaañu yu bari yu ñu fekk ci kàng bi. Ku sa yaxu bopp réer wala fi ne da ngay fëgg sab kàng. Xibaar bi ci Réew mi Quotidien dafay metti bopp. Lu yéeme te doy waar ca cité Djily Mbaye fa la xewe, mu di benn waay bu am jabar. Yéenekaay bi nañu waaji yàkkamti na jabaram génn ba mu woo ay moroom yi góoram ñu nekk ci kër ga di siim seen mari ŋàññ. Journal Les Échos nañu waa ji daan def loole Mouhamadou Bamba Jonn la tudd, da daan bàyyi ba jabar ji génn mu woo Adama Ba di beneen waay ngir mu ñëw remplacer jabar ji.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñu yegsi si ponk bu mujj bi ci xibaar yi ci di gis-gis ak RFM. Xalaat gi ñuy waxtaanee mooy li ñuy waxtaanee moo di xalaat gi tukkee ci Moussa Tine, njiital Alliance démocratique Penco, mi nga xamante ni daal nee na dafa bëgg ku ci politique bi am ab benn liste ci élection yi ñu dëgmal. Dafa gis ne loolu rek la ñu mën a def ngir renverser régime mu Macky Sall. Ñu ngi ci ligne bi ak Alioune Ndiaye. Alioune Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf. Yow taskatu xibaar nga, di it analyste politique. War nañu ànd ak Mamadou Sy Albert waaye jotaguñu ko. Alioune, koy ñu démarrer ak yow. Yow personnellement, au regard des ambitions des uns et des autres, est-ce que gëm nga ne kujje politique bi mën na def liste unique jëm ci ay élections?
Mën na nekk. En politique, lu mënul nekk amul, mais pour que mu nekk dina jafe. Li ma gën a gëm daal mooy mën na am ay liste yu mag yoo xam ne ay coalition opposition bi ñoom ñoo koy def, ñoom ñoo koy defar, ñoom ñoo ciy ànd. Mais pour que opposition bi yëpp daje nekk ci ginnaaw kenn mu jiite, ñu defar benn liste kese, ñoom ñëpp ñu bokkoo, dina jafe parce que ku ci nekk am
Mais lan moo koy jafel?
Li ko mën a jafeel d'abord mooy kan moo koy jiite, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne fi mu nekk, bu ñu waxee liste unique ak yooyu, positionnement bi day commencer. Ñu bëri dañuy bëgg a xool fan la ñuy nekk ci liste bi, ñoom ñoo koy jiite, duñ ko jiite, ñaata nit la ñuy am ci premier yi nga xam ne da lay wóor ne ñooñu dañuy jàll, ñaata nit la ñuy am ci sixième bi, est-ce que ñooy am sixième position, nangam wax nangam. Et positionnement boobu ñoom mënuñu ko régler déjà parce que dañoo bëri parti politique opposition. Parti politique yi au Sénégal, man xamatuma ñaata la sax, ñii naan 300, ñii naan 400, xamuñu ñaata la. Bëri na ay parti yóbbaale ma yoo xam ne tey buñ ne woon ay coalition day taxaw, ñoom ñëpp dinañ ñëw taxaw, 400, 200, ku ci nekk wax ne lii laa bëgg. Te boo xoolee spectre opposition bi aussi, am na lu fi am loo xam ne kenn mënu koo weddi, mooy déjà yàlla PDS comme parti historique boo xam ne kenn mënu koo jéggi, yaa ku mel ni Ousmane Sonko koo xam ne mi ngi génn, mi ngi fël. Yaa aussi ku mel ni Abdoul Mbaye nga xam ne moom tamit am na identité bu mu représenté, ak ñeneen ak ñeneen. Peut-être sax ku lim jum. Donc boo xalaatee ne ñoo ñëpp ay Khalifa Sall ak ñoo ñëpp, boo xalaatee ne nag ñoo ñëpp mën nañ topp, wala Malick Gakou mën nañ topp ci ginnaaw kenn, ñu ne kii mooy jiite, bu ñu demee moom mooy nekk président Assemblée nationale ak bu ñu duggee ci débat boobu rek day compliqué. Maintenant li mën a am Te ma gëm ko mooy mu am ay coalition forte de l'opposition, parce que en fait opposition bi amul choix. Même ñi nga xam ne ñoo nekk pouvoir ëpp leen moyen fuuf, fi mu nekk ci benn coalition lañ nekk, Benno Bokk Yaakaar. Depuis 2012 génnuñu ci coalition boobu, parce que xam nañ ne situation politique Sénégal fi mu toll nii, nga bëgg a dem yow kese mënul nekk. Donc forcément il faut que opposition bi unir. Maintenant le problème mooy unité bi nan lay demee. Te boo seetloo jamono yi weesu, élection yi fi passé, am na membre opposition yoo xam ne jéem nañ fi def ay coalition, ku ci mel ni Khalifa Sall ak Idrissa Seck, mais ñëpp gis nañ ni mujjee. Ni mujjee arrangé wul ku mel ni Khalifa Sall. Donc muy wane ne en fait même discussion yooyu yëpp daf ci nar a feeñ, yooyu yëpp daf ci nar a génn. Ku nekk ak say arrière pensée et tout, mais il est clair que opposition bi bu bëggee am dara, il faut que mu boole dooleem.
Mu boole dooleem, d'accord. Maa ngi dellu si waat ci yow léegi, Alioune. Mamadou Sy Albert, est-ce que da nga bokk gis-gis ak Alioune Ndiaye? C'est vrai que mu ngi énumérer na ay exemples yu bëri ngir pour wane ne même bu dee liste unique it dina doon lu jafe.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu Aliou Ndiaye. Dina jafe, dina jafe, wante gis nga tey jii opposition fu mu toll nii amul tul yaakaar bu dul ñu booloo. Suñu boolowul, mënuñu gagner Benno, muy local bi muy législatif. Loolu ñoom ñëpp xam nañ ko. Léegi nag, naka la ñuy fexe ba booloo bi mën a am? Loolu pour mu mën a amee, ba bu dee Assemblée nationale la ñuy wax, il faut ñu nangu toog waxtaan ban assemblée la ñu bëgg a ñoom. Suñu amoon majorité, ban assemblée bi naka la war a tëddee.
Fexe dugal loolu ci bopp Sénégalais yi mu leer.
Mais parce que Sénégalais yi, pour mu dem voter, il faut mu xam yow lan nga bëgg. Est-ce que séparation du pouvoir bi noo ko gisee, démocratie bi noo ko gisee, contrôle gouvernement bi noo ko gisee? Opposition dafa war a jàng tey jii ci ñaari mbir, mooy collectivité territoriale ak l'Assemblée nationale. Suñu démocratie foofu la am problème. Donc il faut que opposition bi mën a am expérience gouverner collectivité locale, mais mën a am
Parce que gouverner collectivité locale dafay tax nga am assise bu dëgër au cas où ngay waajal beneen élection présidentielle par exemple.
Mais voilà, ça loolu il faut que opposition bi nangu def benn coalition pour dem ci élection locale, dem coalition ci élection législative. Loolu rek moo mën a jox tey ji Sénégalais firnde que opposition bi bëgg nañu liggéey, bu ñu jëlee nguur dinañu liggéey. Donc loolu booloo bi benn la, mais beneen bi aussi mooy lan la ñu bëgg a def, ban programme la ñu am ci Assemblée nationale bi. Mais ñetteel bi, dem waxtaan ak Sénégalais yi. Parce que affaire bi, bu ñu waxtaanee seen biir, ñoom xam nañu bu ñu nee par exemple dañuy def liste départementale, suñu toogee waxtaan dëgg, war nañu xam ku mën a jiite département. War nañu xam ku mën a jiite région, war nañu xam ku mën a jiite.
Ñu fexe travailler à ce qu'il y ait un consensus autour de cette personne-là.
Mais loolu rek moo leen ci mën a génne, consensus, c'est-à-dire que nit ki xam ne kii parti am moo la ëpp expérience, ki mu jiital moo leen ëpp gannaaw, mais ñun ñëpp ñu taxaw ci gannaaw kooku. Loolu il faut que opposition bi jàng nangu loolu. Politique aussi dafa am yoon. Politique du xëccoo rek, dafa am xel ni ñu fexee ba ñu am majorité Assemblée nationale. Defe naa daal suñu waxtaanee, ñu am benn stratégie, ñu am consensus, c'est possible, parce que amul fi 100 dirigeants nationaux. Soo xoolee région, tu as 14 régions. Région bu nekk, opposition bi war na xam ne tey jii kii moo war a jiite région de Dakar. Assemblée nationale aussi war nañu am critère pour ne kan la ñuy tànn pour mu nekk député. Mais loolu aussi débat démocratique la, citoyens yi loolu la ñu xaar ci opposition bi.
Absolument.
Ñu wane ne que ñoom fagar nañu, am nañu décision pour dem wut lu ñu am, ñu jël ko.
D'accord, maa ngi dellu si waat ci yow léegi, Mamadou Sy Albert. Alioune Ndiaye, ma jee laaj bu mujj. C'est vrai que wax nga ko léegi, même bu dee mën na amit lu compliqué lay doon, mais il ne faut jamais dire jamais en politique, wax nga ko. Mais est-ce que kujje politique bi aussi waruñu gën a investir le terrain, parce que en fait essayer de convaincre les populations ci côté boobu?
Waaw, xam nga convaincre les populations moom, defe naa ne Bu ñuy wax tamit ci Assemblée nationale bi, nan lu ñu mën a wax mooy Assemblée nationale bi, bu ñu ko yoree, bu ñu leen ko joxee, nan lañ ko mën a yoree. Parce que bon, président de la République, ñoom mën nañu am majorité à l'Assemblée nationale, il n'est pas obligé de leur confier le gouvernement. Bu ko neexee du ko def. Donc mën na xalaatee neneen, mën na jëfee neneen. Donc ñoom li ñu mën a wax nit ñi mooy nan la ñuy yoree Assemblée nationale. Te nan la ñuy yoree Assemblée nationale, pour man duñ fi wax lu fi nit waxul woon, wala ñu bëri ci ñoom dinañ wax loo xam ne dina waroo ak seen waxu démb. Te loolu pour man tamit loolu mën na leen décrédibiliser. Maintenant ñoom bu ñu amee chance su def benn liste unique, loolu day tax élection bi dootul porteeti ci débat, day nekk élection référendaire pour ou contre Benno Bokk Yaakaar. Defe naa foofu lay nekk. Maintenant man pour man, xam nga lu tax mbir mi jafe? C'est parce que au fond am na ku ko yàgg wax quoi, ñun suñu démocratie problème mu démocrate la am. Parce que normalement opposition bi ñoom ñëpp bu ñu dajaloo woon, waroon nañ mën a organiser benn système de primaire qui fait que fu ñu soxlaa nit, mais seeni électeurs décider kan moo war a jiitu. Et que ñeneen ñi après topp ci ginnaaw. Mais buñ ko tegee ci ay waxtaan kese, di nga désigner nit ne kii mooy jiite région bële, am kenn ku bokk ci région koo xam ne waxuma moom ci boppam, mais ay militants ci bopp ñooy génn ne du topp ci ginnaaw diw. Parce que au fond du problème politique.
Mais loolu pour mu am en amont, il faudra que ñu am une coalition bu dëgër, bu sincère.
Non, déjà coalition bu sincère moom en politique affaire calcul la. Ay sincérité ak yooyu moom bu yeboo ñu teg ko fële. Ku nekk da ngay calculer, ku nekk da ngay xool fi ngay teg sa tànk pour que mu bañ a nekk ndëgg sërëx. Et ñu bëri ci ñoom am nañ ay expérience. Maa ngi lay wax problème accord bi fi amoon entre Idrissa Seck ak Khalifa Sall. Am na yeneen ak yeneen yu fi xew yoo xam ne ku ci nekk fi ngay teg sa tànk da ngay xam fan la. Man daal li ma gëm ne mën naa am peut-être mooy mu am ay ñaar ñetti coalition yu forte yoo xam ne dinañ taxaw en tant que coalition de l'opposition. Bu boobaa tamit ñoom li ñu mën a jox Sénégalais yi mooy wax leen suñu yoree Assemblée nationale bi lan lañ ci def. Te man li ma gëm sax mooy yu bëri yu ñuy wax naan bu ñu yoree Assemblée nationale bi dinañ def lii, dinañ def lii, loolu mi ngi ci Assemblée nationale, am na sañ-sañ bi, moom moo ko utiliser wul.
D'accord, Aliou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax, journaliste analyste politique. Mamadou Sy Albert, ma jeexal ak yow. Est-ce que en amont opposition bi, ni ko Aliou Ndiaye waxee, waruñu woon njëkk a travailler ci ay coalition yu dëgër, su ko defee ñu mun a facilement def benn liste unique?
Non, mooy base bi, mooy base politique. Bu ñu xoolee 2000 ba tey jii, ku mës a am dara, muy assemblée, muy local, muy présidentiel, ci coalition nga ko amee. Loolu du lu bees la, lu yàgg ci Sénégal. Sénégalais yi mën nañu nangul ku nekk am parti. Loolu Sénégalais yi dañu mës a nekk démocrate. Wante pour ñu nekk ci gannaaw nit ki, il faut nga am gannaaw. Et defe naa loolu opposition bi il faut mu nangu dellu ci askan bi, gën a waxtaan ak askan wi ñi ñuy tànn, ne nañu bàyyi xel Sénégalais yi am nañu expérience, mën nañu leen dimbali pour ñu xam ne kii su diriger commune man nga am victoire, kii bu diriger liste nationale mën na am victoire. Donc opposition bi aussi il faut mu nekk quand même démocrate comme Aliou ni mu ko waxee. C'est-à-dire loolu moo gën a jafe, wane que yow démocrate nga, da ngay dem déglu askan bi, suñ la xelalee ngay su dee su fekkente lu baax la nga jàpp ci. Donc dirigeant nekkul rek yow yaay décider lu la neex ngay def, loolu weesu nañ ko. Il faut que opposition bi nangu démocratie, delloo ci askan bi. Mais defe naa suñu delloo ci askan bi daal, ñu gën nangu waxtaan ak confiance seen biir, mën nañu am li nga xam ne mooy liste unique. C'est possible.
D'accord, merci beaucoup Mamadou Sy Albert, ñu ngi lay gërëm, analyste politique, gërëm it Alioune Ndiaye, journaliste analyste politique.